Yow nag Cissé Lo, ku ñàkk jom nga. Barke alxuraan, yow saaga woon nga fi Farba Ngom, sa làmmiñu AVC, sa gémmiñ gi weng, làmmiñ wu tëju damm, fàttewuñu ko. Ñu wane la télé nga nu xujj mel ni ku dof. Yàlla may la te ni tuuti ngay saaga Sa Ndiogou. Ayca, doxal rek, doxal rek. Adduna moom li ci gën a bon mooy mag mu ñàkk jom. Doxal rek, sa làmmiñ la ko damoon mu ngi fi, jógewu fi de. Bàyyil tooñ, baax na.
Salaamatan Alaaji Sandiogou Mbengue mu ne Moustapha Cissé Lo da ko yónnee ay saaga, mais du ko publier. Yow, saaga yi Moustapha Cissé Lo moom jar naa dencam, mu ngi ci penc mi fees dell. Cissé Lo kañ saaga lañ ko xam. Xanaa kay li yéemoon Sénégalais yi mooy ay audio Cissé Lo yu fi wite woon, mu ciy wax lu baax, di wax ci Yàlla ak yonent bi. Loolu di jaaxaloon na ñëpp moom. Mais Cissé Lo muy saaga moom vraiment du kéemaan quoi. Moustapha Diakhaté aussi dégg naa convoqué waat nañ ko tey, mais danañ ko convoqué waat, danañ ko convoqué waat, danañ ko convoqué waat, parce que moom dogali Yàlla la amal jafe-jafe. Kam doon wax ne dañ ko war a rey, nañ ko raje ci fonction publique, nañ fexe ba du nekk candidat, nañ dissoudre parti am, yooyu yëpp Moustapha Diakhaté réussir woon na ko. Waaye li mënul réussir nag mooy li Yàlla namm ngir Seydina Ousmane. Donc Moustapha Diakhaté du mas a respecté Sonko, te Sonko nag léegi Yàlla def na ko kilifa ci dëkk bi. Donc Moustapha Diakhaté problème am jeexagul.
Wolof Njaay de def ne mag mën naa bàyyi cim réew, waaye nekkul ñaari mag yi de, Ablaye Lam ak Moustapha Cissé Lo taxul Olof Njaay di wax, parce que Ablaye Lam moo muuroo xaalisu tàgge yi RTS bañ daax ko fa, kooku méritowul loolu. Moustapha Cissé Lo nag moom saaga non, Moustapha Cissé Lo du changé quoi. Jàpp Sa Ndiogou envoyé koy audio di ko daggal, non, Cissé Lo du changé. Cissé Lo non, du changé. El Pistolero kooku du changé.
Salaam salaam. Dama seetaan benn émission buy jëm ci lan mooy xel ak ñan ñoo ëpp xel ci doomu aadama yi ak ñaata façon xel moo am. Biñ koy def nag, ñi ngi jël def benn test, jël benn artiste, jël benn joueur d'échec, comme genre wuure la, koo xam ne ni dafa aay ci genre wuure wala genre damier la, échec, jeu boo xam ne ni dafa laaj xel, ak benn mathématicien koo xam ne xelam dafa màcc ci mathématique, ci ay calcul ak yooyu. Biñ ci jógee nag, ñu xam ne ndekete du benn façon xel rek moo am, waaye xel dafa bari, ku nekk ak sa xel fi mu màcc jëm. Waaw, bu ngeen gisee nag ma wax leen lii, mooy ñooñu nga xam ne ni ñoo def test bi. Li tax ñu jël artiste, dañu xam ne artistes yi dañu am xel, ndax ay grand créateur lañ. Te boo nekk artiste, da nga ciy boole comédien. Comédien yi, rôle bu nekk dañ koy mën a jouer, te tamit li ci ëpp dañuy am le sens de l'humour. Te ku amul xel, am créativité, munoo am le sens de l'humour. Loolu maa ngi bëgg ñëw ci Sa Ndiogou. C'est un artiste, c'est un comédien, nit ku am xel la. Loolu moom moo tax analyse yi muy def, ñu bari duñ ko mën. Li muy gis, ñu bari duñ ko mën, ndax xelam moo ñaw. Xelu artiste la yor, xelu comédien la yor, ba nga xam ne ni ay analyse am dafay feeñal lu bari loo xam ne nii ñu ëpp ci nit ñi duñ ko gis. Moo tax ay analyse am di pertinente. Moo tax bettuma Bouba Ndour ne genre comédien laa jàppee Sa Ndiogou, muy wane moom carence am, wane ne moom nekkul nitu culture générale, culture am dafa gàtt, xelam sorewul lool, xam-xamam sorewul. Gis ngeen tamit bi mu defee analyse ci sortie Moustapha Lo boobu, ngeen gis réaction mu mel ni Sa Ndiogou da ko poussé ci mu wax moom nan la mel, mooy kan, ndax fi muy fël toujours bokkul ak analyse yi en général fi ñuy jaar. Pour wax leen ne Sa Ndiogou taxawaayam mooy gindi Sénégalais yi, Ndax xelam, macha Allah, dafa àgg foo xam ne nii xelu Sénégalais yi àggul foofu. Te dina ko wax ci dal, dina ko wax ci humour, dina ko wax aussi ci teggin.
Salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen, leen wax déwénati, baal leen ma àq, baal naa leen. Yàlla na Yàlla boole baal, sàmmal ñu suñuy njiit ba fépp fu ñu bëgg a yóbbu réew mi, Yàlla may leen si kattanam ñu yóbbu ko fa. Dafa am mag ñoo xam te ñun ndaw Sénégal, Yàlla daf ñu leen jox, mais mérité wuñu leen, surtout ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo xeex ba révolution am ci dëkk bi. Mag ñooñu Yàlla jox ñu leen te ñun mérité wuñu leen. Xeetu Père Lam gii dañ cee bokk. Góor gi, dégg nañ la ci sa déclaration, nga ni tabaski bi neexul parce que réew mi doxul, nga ni ñi fi nekk lépp luñ dégge woon ak askan wi defuñu ko. Nga joxe exemple ci xar yi ak ci transport bi. Ñu lay wax góor gi kon ni la li fi amoon amatul, muy Sénégal bi ci kaw ak Sénégal bi ci suuf. Sénégal boo xamante ni benn Sénégalais bi da ci yëg boppam bu baax, beneen Sénégalais bi gisu ci boppam, ba da koy jaral muy tayle bakkanam ci géej gi wala tayle bakkanam ci désert bi. Sénégal boobu jeex na. Sénégalais boo xamante ni da ngay toog sa kër, lépp di dox, Sénégalais boobu amatul, existé tul. Sénégalais boo xam ne da ngay dang-dangi ci mbedd mi ba bëgg a dee di liggéey pour yóbbu sa kër te doo si gis sa bopp, Sénégalais boobu lañ bëgg mu jógee fi. Te avec le temps dina fi jeex, Sénégalais yëpp yem ci même Sénégal bi, parce que ñun ñëpp ay doomi réew mi lañ. Jël ay enveloppe di ko jox nit, ay communicateur traditionnel ak ay sëriñ ak ay kilifa, jeex na ci réew mi. Jël ay xar di ko distribuer ci nu mu leen neexee, bàyyi baa doole yi, jeex na. Ku liggéey di nga jëriñu, ku liggéeyul di nga yàgg a yuuxu parce que doo jëriñu. Ñu lay wax góor gi, politique bi fi amoon depuis Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba Macky Sall, golo di bay baabun di dundee, politique boobu c'est révolu, xewi na. Sénégal, Sénégal ñëpp, Sénégal pour ñëpp. Beneen bi nga ne coono bi Sénégal yi daj ci tabaski ren gii musuñu ko daj ci tabaski. Waa Père Lam, ma lay laaj, tabaski 2021, 2022, bi ñu jëlee Ousmane Sonko tëj ko ci biir këram, moom mi nga xam moom ngay dal tey, njabootam mënuñ génn dem tabaski yi, moom mënul génn dem tabaski yi. Ñi nga xam ne ñoo ko bëgg nekk ci ginnaawam, tabaski bi safu leen dara, bëggatuñ ci dara. Jamono boobu fan nga nekkoon? Tabaski boobu xëy na tabaski bi metti na ci yow, mais ñun tabaski boobu li ëpp Sénégalais, tabaski boobu tamit metti woon na si ñoom trop, te gisuñu la woon, dégguñu la woon. Korité 2020 fan la la fekk? Bi Macky Sall jëlee nit ñi tëj leen seen kër ne kenn du korité yi parce que dafa am virus bu nekk ci dëkk bi muy corona, ñu dajale 1000 milliards jox ko mu lekk ko mook ay ñoñam. Fan nga nekkoon? Kenn mënul dem jaale ji, kenn mënul suul sa mbokk, même bu dee sa baay la wala muy sa yaay. Kenn mënul dem dëj, kenn mënul ngénte, kenn mënul dem ay cant, kenn mënul dem ñenn ñi. Gàmmu sax amuloon année boobu, gàmmu amuloon. Am ñu tëj seen jumaa yi, am ñu tëj seen daara yi, ñu jàpp nit ñi di leen ramasser mbedd mi, di leen toroxal, di leen duma, ndax feebar boo xam ne yow doo mës a gis ko gis ko gis ko ko am ba tey jii nii. Chaque jour ñi gonfler ay chiffres di ko naxee Sénégalais yi, di jaar si ginnaaw di jël xaalis di ko lekk. La preuve, tey ji bari na ñoo xam ñi ngi si kaso bi ci fond force Covid 19 yooyu moo leen fa dugal. Jamono boobu foo nekkoon? Pourtant gënoon na fi métti, dégguñu la. Tey nag la fi nekkoon nekkatu fi. Fi nga daan rootee, robinet yi tëj nañ, métti na si sa côté, nga ne askan wi yëpp la metti, mel ni askan wi yaa yor seen baat wala ñu laa yónni. Bu dee daa metti sa côté, ñun ñoo ngi sant Yàlla. Ñun ñoo ngi sant Yàlla, ndax dafa am naqar bu gën a metti naqaru ñàkk, muy injustice boo xam ne ñu ngi la koy teg, di ko teg say soppe, di ko teg say ñooñ, di ko teg saw askan, te mënoo ci dara. Te boo waxee ñu jàppale tëj la si kaso bi. Loolu moo gën a metti ñàkk koom-koom, parce que xiif ray gu fi kenn Sénégal, mais injustice rey na fi nit ba sonn, yàq na fi àdduna nit ba sonn, yàq na fi mbokk, tasaare na fi famille. Injustice fii Sénégal, te lépp si jamonoy Macky Sall loolu. Jamono jooju foo nekkoon bi nit ñi gàddaay di génn réew mi, ñenn ñi di dee si mbedd mi comme ay weñ, ñu leen tiire ay bal ñuy daanu, ñenn ñu leen jàpp tëj si kaso bi ndax liberté d'expression, wax seen xalaat. Jamono yooyu foo nekkoon? Pourtant réew mi gënoon na fee met. Sénégal yemul si tabaski kese, Sénégal yemul si jour tabaski kese. At mi 365 jours la. Am na fi lu ëpp 365 jours yoo xam ne taroon na, metti woon na trop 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 trop, mais mel ni taxawaay bis penc, te gisuñu la, dégguñu la, ndax yow sa affaire a ngi doon baax. Bàyyi leen égoïste, bàyyi leen égoïste. Ku siy wax na nga jiital intérêt national, mais pas nga jiital sa intérêt bopp kese kese kese. Lii moo tardé Sénégal. Te malheureusement ci mag ñi nga xam ne ay sage lañ ci la ëppee. Wóor na Yàlla. Fi mu toll nii Sénégal, man li ma jaaxal mooy xale yi sax ñoo gën a nekk ay patriote mag ñi quoi. Mag ñi xam daanaka seen wàllu wéy na, jeexal nañ, xale yi la gën a dëggu.
Ci ñenn ci mag ñi nag laa wax, ci ñenn ci mag ñi, du mag ñëpp. Am na mag ñu bu baax, mag ñoo xam ne lu bëgg lu baax lañ, ñi ngi ci fépp si biir Sénégal di doxal li ñu war a doxal ci réew. Mais am na mag ñoo xamante ni fi Sénégal, barke alxuraani karim, seen dund sax amul njariñ. Li ma yàgg a dénoncé rek, ku si nekk ci yéen di liggéeyee ci média, la neex borom kër ga rek ngay bëgg di wax. Bàyyi leen loolu. Micro kenn du si leble bor, kenn du ci fay bor. Buñ la joxoon micro, dangaa war a wax loo xamante ni sénégalais bu nekk dina si mën a gis sa bopp. Li nga wax nag, yow yaa ko gis. Li nga wax, yow yaa ko gis, yow la concerné. Mais dañuy wax pour ñu mel ni yow ak yow sa jëm bopp, nga xam ne Sénégal bi fi nekkoon depuis 1960 ak Sénégal bii am na changement. Beneen bi mooy bàyyi leen di sosal askan wi. Ku si jël sa micro di régler say compte bopp, bëgg a làqatu si ginnaaw askan wi, nee na, nee nga askan wi nee na, askan wi nee na, mel ni askan wi dañ laa yónni. Askan wi yónni wuñu la, Père Lam. Askan wi, xam nga kan lañ yónni te yaakamti ko? Mooy ñi nga xam te ni bi élection yi jotee, présidentielle yi, ñoom ñoo génn, askan wi génn jël seen carte dem votal leen, teg leen fi. Ñooñu la askan wi yónni. Ñooñu ñoo yor légitimité wu wax si baatu askan wi wala jëf si turu askan wi, mais pas yéen. Ku si jug rek ne askan wi nee na, askan wi nee na, te Yàlla xam na ni fa askan wi nekk sax afa ngeen nekk du benn, parce que yéen si seen bopp ngeen nekk. Bàyyi leen askan wi ngeen di bubboo. Wasalaam.
Salaam salaam. Dañu dégg Abdoulaye Lam mu ne tabaski bi dafa dëgër, tabaski musul dëgëre nii, état du wax, état liggéey la. Mu attaqué daal frontalement gouvernement bi. Ñuy koy wax ne ko ñu mel ni yow de, bu fekkoon ne ba léegi ñoo nekk ay agent de l'État wala ay agent des services de l'État, Sénégal du bouger. Ndax agent boo xam ne jël nañ la ngay liggéey RTS, wax ne la del def tàgge yi, tàgge yi war a fay mu jëm ci keesu RTS, nga koy détourner di dugal sa poche ba ñu dàq la. Kon yow, état boo mën a nekk ak lu mu liggéey liggéey, bu ñëpp meleen yow, état boobu du dox. Lii dafay wane ne rek gouvernement bi, régime bi, ñi ko bañ ñëpp dañuy traîner ay casserole, di ko tubaab di wax. Am nañ ay jaar-jaar yoo xam ne nii du lu rafet, du njub. Gis nañ ci fan yee passé chroniqueur boobu lekk 70 000 jàmbur ba ñu mujj ko tëj, muy Adama Fall. Gis nañ ci gendarme boobu, ancien gendarme boobu nga xam ne nii dafa dem jaay suufu état ba ñu tëj ko fi, ba mujj mu def caution plus de 10 millions. Ak kii nga xam ne nii moo génn di wax ci tabaski bu dëgër. Gouvernement boo xam ne nii dafa war a liggéey, bàyyi wax. Ñoom ñëpp koo ci topp, bu Sénégal yëpp meloon ni ñoom, Sénégal du bouger d'un iota, Sénégal du bouger benn pas, ndax jubuñu. Donc ñii amuñu vraiment leçon bu ñuy wax régime bi nga xam ne nii ñoo fi nekk. Ils font partie de l'ancien système. Tey Sénégal li muy dund, même bu fekkee ne tabaski bi sax metti na, ñoom seen loxo mi ngi ci biir, ndax heure bi Sénégal waroon na dépasser fii lool.